Ci côté yeneen nga di ko reprendre, boo ko reprendre mel na ni yow la. Ñaata journaliste ñoo am ci yéen? Dañ laa woolu yow.
Waaw.
Woolu wuñ la de, woolu wuñ keneen ak keneen. Lu tax mu nekk moom? Baax na, yaru na, comme na ma waxoon sama police ba ma jotee loon rek. Bi ma jotee ak moom, ñëw di ko wax sama benn xarit, mu ne ma: "Yow de, ki nga joteel ci police moo gën a ñàkk problème ci police." Ma ne ko: "Ah, waaye moo ma tooñ." Yàlla day dogal loolu ñoom
Yàlla day dogal loolu. Jaraaf, nan nga gisee convocation bi, garde à vue bi ñu prononcé suñu naataango boobu di Simon Pierre Faye?
Simon.
Ak aussi la sensibilité quand même de l'information aussi, il faut ñu wax qu'on fait.
Merci beaucoup, Ousin. Ousin, nga may ma rek ma rebondir tuuti rek, très rapidement.
Jaraaf.
Non, dafa am loo xam ne il faut que ma wax ko parce que askan bi la ñuy waxtaanal.
Day rebondir, xam naa.
Cour des comptes, Cour des comptes, li tax nit ñi seen xel ñaaw ci Cour des comptes rapport bi, nit ñi ne Cour des comptes rapport bii nii, mais commande politique la, fa mu commencé la. Ousmane Sonko, ñëpp xam nañ ne parti politique la yore, moom mooy jiite Pastef bi nekkoon dans l'opposition, amoon nu mu taxawee woon, doon ñu tàmmal yenn discours yi. Kooku moo ñëw war a dem élection, daa di waxaat li nga xam ne nii, mais loolu la daan wax mooy lan? Mooy diaboliser ñi nga xam ne ñoom la war a jàmmaar lool. Ousmane Sonko, législative yi nga xam ne moom la dem avant bii, moo yëkkati woon kàddu, doon ko politiquer, doon ko campagner, di wax ne su ngeen joxee majorité président Macky Sall, dafay daganal lii nga xam ne mooy góor jigéen. Mais kàddu yooyu noonu nga xam ne moom la yëkkati woon comme élément de langage, même chose la defaat cette fois-ci, daa di ne dañoo falsifier les chiffres. Li nga xam ne nii nag moom lañ wax ne dañ koo falsifier, lépp loo xam ne nii audité nañ ko, liñ wax mooy lépp baax na ba mu des dette yi. Dette yi kese moo baaxul lañ wax. Mais dette yooyu li tax baaxul aussi, Ousin, nañ ko wax askan bi. Dafa am dette extérieure, dafa am dette intérieure. Ousin, dafa ndànk. Dette yi kii audité, boo demee ca rapport ba, di nga gis à la page 8 fi nga xamante ne nii périmètre d'audit bi wax nañ ko fa. Périmètre d'audit mooy lan? Mooy lii ñuy auditer lan la concerné. Boo demee ci page 8 bu rapport ba, dinañ la wax ne état central la concerné. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que les collectivités territoriales ak lii nga xam ne ni moom mooy les sociétés parapubliques bokkuñ ci audit bi. Bi ñu defaree lépp, gis ne lañ doon jiiñ mënuñ koo génne, mënuñ ko justifier, ci lañ jël dette yoo xam ne bokkuñ ci, mooy dette intérieure yi, daal di koy gonfler dette yi pour arriver fii ñu arriver. Lii mooy dëgg. Dañoo jël 1597 milliards yoo xamante nii dette intérieure la, mooy société parapublique yi. Yooyu bokkul woon ci li nga xam ne nii moom la audit bi moo yëkkati woon audit bi. Il faut que ñu leeral loolu askan bi. Dette yi ñuy wax, dañoo jël dette yoo xam ne dette yu ay SAR, ay dette yu Petrosen, ay dettu Sénélec, ay dettu port. Ñooñu noonu dañu am seen, mais ñooñu dañu am seen autonomie bopp. Ñooñu dañu am li nga xamante nii moom mooy seen stratégie yi nga xam ne moom la ñuy demee pour am li nga xam ne ni moom mooy seeni financement. Donc ñooñu noonu bokkuñ ak li nga xamante ni moom la ñu doon audité. Ñëpp xam nañ li xew lan la. Dañoo jël dette yooyu gonflé ko pour mën a arriver fi ñu arriver. Mais Cour des comptes mësul wax lool. La preuve, Cour des comptes dafa croiser les bras ne leen pour que ñu commencé waat liggéey, justifier leen ñu lii nga xam ne moom ngeen wax. Mais loolu mooy wax ji, c'est ça la vérité. Cour des comptes, FMI mu ngi taxaw fi mu taxaw di leen xaar, di xaar le gouvernement du Sénégal pour que ñu justifier li nga xam ne nii moom lañ wax. Loolu rek mooy expliquer que ne kon Cour des comptes mësuta confirmer li nga xam ne nii moom mooy Ousmane Sonko. Maintenant, bu ñu ñëwee nag ci affaire Simon Faye, nañ waxante dëgg, nañ waxante dëgg, nañ waxante dëgg. Man, je suis un légaliste, moi je suis un républicain, man duma d'accord yenn yi. Mais Simon Faye dafa dañ ne moom moo def loolu. Ñoom nee nañ site boobu noonu bokkul ci seen site. Dëgg la wala du dëgg, man xaw ma ci dara. Mais man damay poser question: Ousmane Sonko dafay dem
Côte d'Ivoire.
Côte d'Ivoire pour une rencontre ak le président, oui ou non? Dëgg la wala du dëgg? Su Fekk ndax dëgg la, est-ce que loolu am na, information bi am na?
Ndax dëgg la?
Mais bu fekkee information bi am na, lan mooy problème bi? Mooy le fait que ñu ne dañ ko convoqué. Loolu waxu ormal la, loolu d'accord naa ci, donte ñoom mérité wuñ ko leen ormal seen i kàddu. Ñoom ñi fi nekkoon, bi ñu nekk opposition, nañ doon waxee. Du ñooñu ñoo war a taxaw naan nañ ormal ki nga xam ne mooy premier ministre, waruñ ko wax daf kaa convoqué.
Mais dañ ni crise politique au Sénégal.
Non, dama ne
Ouattara convoque Ousmane Sonko à Abidjan.
Mais Mais moom laa wax, dama ne lépp loo xamante ni mu ngi ci nañu taxawee mooy tax gars yi duñ mën a def une analyse froide ci li xew, parce que dañuy jàpp rek ne par parloo moo fi nekk, dañuy jàpp ne jaay doole moo fi nekk, dañuy jàpp ne ki fi nekkoon utiliser les médias, utiliser réseaux sociaux yi, moo xam ne la mu doon def bokk na ci li taxoon sénégalais yi mere ñi fi nekkoon, diaboliser woon na ñi fi nekkoon.
crise politique au Sénégal en fait.
Mais loolu lay éviter. Ousmane Sonko, la nga xam ne nii moo ko tax arrivé au pouvoir, loolu lay ragal mu wàcce ko, c'est tout. Mooy la presse, mooy médias yi, mooy les réseaux sociaux. Donc kon buñ dramatiser affaire yi.
Ah bon?
Non, buñ ko dramatiser, buñ ko dramatiser.
Mais Sénégal.
Moi, je suis pas d'accord ci Mon cher, mon cher, crise politique au Sénégal du lu grave, c'est pas grave. Crise politique, crise politique bu amee Sénégal, mais crise politique am na wala amul?
Si nii.
Fii Sénégal, politique, crise politique, une crise politique mooy lan? Mooy nit ñi, mais assemblée ba dafa xew ne dañu boycotté, loolu du crise politique.
Ah mais loolu c'est trop faible pour la crise politique.
Mais Mais crise politique mooy, c'est quoi une crise politique? Lan mooy crise politique? Il faut que ñu arrêté. Saagawul, waxul lu garaaw, waxul loo xamante ni dafay mettre en cause suñu sécurité ñun. Non, xam nga lan la? Nañ oyofal affaire yi. N'est-ce pas? Ñu bàyyi xoqotal bi, ñu bàyyi naawal bi ñuy naawal nit ñi, jéem a tëj gémmiñu nit ñi. C'est pas possible. Il faut que nit ñi di wax, il faut que nit ñi di wax, parce que presse bi, li nga xamante ne nii ñoom moom la ñuy nëbb seen jub jubal jubbante bi, presse bi koy génne, ñooñu lañ bëgg, mais tëj seen gémmiñ, loolu mënul nekk.
D'accord.
Il faut que nit ñi wax. Et puis nañ xam ne bu ñu tëjee presse bi, les journalistes, bu ñu leen tëjee, mais ñeneen ñi dinañ wax. Mba ci man mii, bu ñu ma tëjee, mais di nga gis keneen ku wax. Il faut que nit ñi di wax li fi xew. Li xew mooy dafa am yee des informations yoo xamante ni presse bi da koy génne yu ñuy nëbb ñoom. Loolu mooy problème bi. Eurobond yi nga xamante ni nii def nañ ko muy 450 milliards, il a fallu que la presse sénégalaise mais génneel ñu ko. Extérieur lañ amee information bi. Ñoom gouvernement bi jub jubal jubbanti informé wu ñu ci eurobond yi ñu jël yu 450 milliards. Ba fii ñuy wax, waxuñu fan lañ ko dugal.
D'accord.
N'est-ce pas? Donc loolu mooy affaire bi. Nañ arrêté xoxotal bi, ñu teg ko ci yoon. Man, je suis un légaliste. Man ay waxu ay kàddu yu ñu ormal la yooyu, kenn du ma ci dégg, n'est-ce pas? Ki nga xam ne institution la, dañ koy jox cër. Loolu laa d'accord. Loolu laa gëm. Et puis bu ñu erreur la aussi, erreur la, je suis d'accord ah ci joxe cër bi. Erreur la ñu ne rek ñoom ba ñu nekk opposition nii lañ taxawee, alors donc nit ñi dañu war a taxawee noonu ak ñoom. Non, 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 man li ma gëm bëgg mooy institution yi suñuy institution la. Ñun ñoo am malchance, ñoom ñi koy incarné ñu gëm ne taxawuñ taxawaay boobu noonu, mais du tee dañ leen war a jox cër bi ñu leen war a jox. Donc affaire u Simon, affaire u presse bi, nañ na ñëpp yëkkati kàddu wax ci, ñu ñaanal ko et puis ñu bàyyi ko mu dem ci njabootam, parce que nag yu gën a garaaw yooyu am na fi kii di gérer, parce que man damay citer non, man quand je parle damay wax lu leer. Pape Alé Niang, document yi mu fi yëkkati woon teg ko ci kaw table bi, wax ci en tant que journaliste, lam waxoon ak la gendarmerie, teg ko ci kaw table bi wax ci, yooyu gën a garaaw te ñoom Simon ñii ak les journalistes ñooñu.
Fu mu dem après?
Pape Alé mu ngi RTS.
Non, fan lañ ko yóbbu après?
Donc dama ne.
Bi mais ñoom dañ koo bàyyi mu dem këram.
Non, déedéet, dama ne ñi nga xam ne ñu ngi jógoon.
Te pourtant demuloon flagrant délit.
di ko def Non, defal naa, am yaa ngi dagg, dama ne.
Déedéet, maa ngi lay doog a
Dama ne ñi nga xam ne nii dañoo jógoon di ko défendre, y compris Sam nii nii. Comprendre wa ak yow. Ak képp kuy journaliste jógoon daal di défendre Pape Alé. Te lam waxoon moo gën a garaaw 450 000 fois lii Simon wax. Nañ jóg ñu yëkkati seen kàddu.
Surtout les universitaires yi nga xam ne ñoo jógoon daal di koy défendre, na ñëpp jóg ñu défendre ko. Te xam ne très sincèrement, li nga xamante ni moom la ñu téye Simon, war nañ ko mën a bàyyi mu dem ci këram mu liggéey.
Mais malheureusement, certaines presse dañ ci laaxaale Bougane Gueye Dany, bind Bougane Gueye Dany recherché, alors que Bougane Gueye Dany dafa am benn nit boo xamante ni daf ko abaloon otoom. Ñu ni waa ji Bougane dafa am fu mu jaarale oto bi, waa ji gis ni waa ji Bougane daf ko dóor, maanaam dafa jaay oto bi, waa ji porté ko plainte. Bougane nekkul Sénégal, moo tax plainte bi Bougane recevoir gu ko, mais dina.